أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبشر بأجر خير ممنون سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki julli di, mbokki lislaam, mbokki diine, mbokk yi ñu topp fii seen chaîne YouTube Karasaan TV, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla mu boole ñu sàmm, waaye boole ñu nangul ñu jaamu Yàlla yépp ak ñaan yi. Ñu ngi ñaan Yàlla itam sunuy kàddu fekk leen ci jàmm, waaye fekk leen itam ci yërmande Yàlla. Yàlla defal ñu ay làmmiñ yu jubloo jariñ tamit waxal, waaye defal leen itam ay nopp yu jubloo jariñoo la ñuy dégg. Mu mel ni ñu ngi ñëw ak yéen rek, incha Allah, ni ñu ko daa amale ak yéen bis bu jot ci seen téereb Yàlla bii di ci nab nabi bis bu ne, incha Allah. Yàlla defal ñu dégg ak topp. Mu mel ne tey jii ñu ngi dugg ak yéen ci saar wi ñuy tuddee Alaq, di saar woo xam ne saar wu am solo la lool, woo xam ne dana traité ay thèmes yu bare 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 bare. Bi ci njëkk nag moom mooy daara. Moo tax saar la woowu daanaka jàngalekat yi daara yi war nañ ko di bàyyi xel saa su ne, ndax Yàlla nga ci wax ne iqra bismi rabbika. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono bi nga xamee ne daana baagante ci jabalu nuur di wéetal Yàlla, ndax dafa tàmmoon ak wéet. Loolu Muhammadul Busayri yi di wax naan xalifa nuska wal xibaadata wal xalwata tifla, waaye nag wa hakaza nujaba. Yàlla dafa dogal mu tàmm wéet jamono bi muy xale, di jaamu Yàlla, di nekk ci ay tur Yàlla, di yëngal. Loolee nag dafay junj ni kii am mbiram day ca kaw rek la jëm. Yàlla yebal Jibril mu fekk ko fa foofa ak ca melokaanoo ko Yàlla bindee, waaye bi mu ko fa fekkee, ndeysaan, mu ama tiit lool. Mu ne ko jàngal. Mu ne ko waaw. Mu tiit nag ci histoire bu xaw a gudd lool. Ma ne ko lu may jàng? Jibril téye ko, mel na koo xam ne daf koo xaw a jatt ba mu xaw a sonn, génn tiit, daw dem ci Xadija, ndeysaan, ci soxna sumat soxna lool, man kanamam, man gannaawam, man ndeyjooram ak càmmooñam, man léppam. Yàlla dogal am na ay nit, am na ay connaissance yu baax, yóbbu ko ci ku ñuy tuddee Waraxatu Nafal, wax ko li nga xam ne Muhammad gis na ko sallallahu alayhi wa sallam. Ah, bi mu ko waxee nag, mu ne ah waa kii de wane na lool. Képp koo xamee ne wane waane lu ni mel day danañu ko génnee ab dëkkam. Moo tax foofu sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waaw, amuxriji huwa, ndax kon man dañu may génne? Mu ne waaw, képp koo xamee ne day wane na lu mel nii dañu koy génnee. Waa kay, mu ne nag léegi su fekkee laaj na ma looy jàngal, nga ne ko lu may jàng. Loolu nag day wane ne kon àdduna bii ñu nekk ci déggin rek mooy lépp loo xamee ni nit bëgg na ko fee taxawal ak lu mu mën a doon, faw dafay jëkke jàng, ndax su jàngut xam, ndax jàngay tax nga dañu réer ci wàllu àdduna, jàngay tax itam nga dañu réer ci wàllu diine, jàngay tax nga dañu réer ci wàllu doxalinu àdduna yépp. Moo tax jàng, mbokk yi, lu am solo la lool, thème boo xam ne thème bu am solo waxu alquran daf koy traité foofu, surtout nag daara yi. Alquran daara ji nga xamee ne yonent bi mi ngi koy waaj a yëkkati, Yàlla ne ko nag sosal daara jàngale. Abu Jahlin taxaw ne doo jàngale de. Waaw wow, yonente Yàlla Muusa keroog ba nga xamee ne sos na daara ne damay jàngale, Muusa Saamiru yu taxaw ne doo fi jàngale. Moo tax daara yàgg na am jafe-jafe, mbokk yi. Ay Muusa Saamiru yu ak i Abu Jahlin ba tey ñu ngi fi de, di bañ alquran, di bañ jàngale, di bañ daara yi, ba tax ne mboolem ay xeetu nattu ñu di leen koy teg, dara bëgguñu ko ci. Waaye nag leeru Yàlla dafay jolli saa su ne, waxtu wu ne, waaye itam ak ci jamono bu ne ñiy dégg alquran ci jamono bu ne, ndax kàddu jub la, kàddu dëgg la. Bal naqsifu bil haqqi ala al batil fa yadmaquhu fa ida huwa saiq. Yàlla nee na taaxi caaxaan moom, taaxi caaxaan du mu kawe kawe, ay taaxi dëgg wala baatub dëgg daf koy dégaase rek mu daal di tasaaroo. Léegi nag moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne ko iqra, na nga jàngal, iqra jàngal, bismi rabbika, ci turu sa boroom. Iqra, sosal daara, bismi rabbika, ci turu sa boroom, woote ñu wuyu si la.
Loolu da ngay dégg ne rek képp ku juddu rek na nga teg àlliwu ci tànkam ne ko neel baasiin mi mara, na xam jàng, na xam Yàlla, na jiitu ci boppam. Bu jiitoo ci boppam la ne lu mën a dugg rek mu xam ni mu koy organiser. Moo tax mu ne ko nag iqra, na nga sos daara, bismi rabbika, ci turu sa boroom, allazi bi nga xamee ne xalaxa, moom day moo bind. Waaw kay, Yàlla mi nga xamee ne moo bind mboolem mbindeef yépp yépp, moom day xalaxa, bind na al insaana, mboolem xeetu doomu aadama yépp, ñi mel ni ñu war a mel ci taar, ci melokaan, min alaqin, ñi bàyyeekoo ci lumbu deret. Yàlla organiser lumbu woowa mu nekk suux, nekk yax. Yàlla installé ci lim ciy installé ba pare itam def ci aguru programme ci lim ciy programme nag, door ko indi ci kaw suuf. Moo tax mbokk yi, mbindeefi Yàlla yii nañuy xool Yàlla ci ñoom, ndax kenn ku ne Yàlla programme ne la muy programme ci ñoom. Moo tax dafa am loolu daanaka mën naa ne jëru ko, ndax Yàlla li mu def kenn mënu koo dindi. Loolu it ay jàngat la ci. Waa kay, mu dellu ne ko nag iqra, daal di koy takraar, iqra, jàngal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir sa daara ji mën a taxaw. Loolu da nga ciy dégg ne da ngay jàng ba pare mën a door a jàngale, ndax soo jàngut doo mën a jàngale, soo xamut doo mën a xamle. Kon nag da ngay jàng, da ngay xam ba pare. Iqra boobu nag li tabliix la wa taalim. Waa kay, léegi nag da ngir nga mën a jotal. Iqra, jàngal ngir nga mën a jotal saw xeet. Wa rabbuka, mbir moomu sa boroom, al akramu, moo tedd. Afal tafdil la, waaye da nga koy firi firim ismu faayil, ndax yonent bi teddaluwu ko kenn ak tedd nga tolluwu ci kenn, xam tolluwu ci kenn, ñun ñëpp moo ni gën a tedd, ne rek ku tedd la. Allasi mooy buur bi nga xam ne allama, moom moo xamal yonent Yàlla Aadama bil qalami, ci bind. Allama moo xamal yonent Yàlla Idrissa mi nga xam ne moo jëkk a bind, kon bind mënul ñàkk. Waaw, loolu nag alxatt wal kitaaba allati wal kitaabatu allati biha taarifu al umuru al ghaiba wa fihi tanbihu ala fadli al kitaab lima fiha min al manafi al azima. Nee na dafay jàngale foofu bind, ndax ci la ñu mën a xamee mbir yi yu fàddu yi, waaye ci la ñuy xamee itam axbaarul maadina, xibaar yi ñëw wéye woon ba téere bii ñuy sukkandiku di ci firi itam binda waral loola, ndax su bind amul woon du agsi fii xëy na ba ma ci jot di ko liir wala dara. Moo tax wax góor ga ne law lal kitaabatu mastaqama amru diine wa dunya, mu ne sul woon ak bind nag, nee na mbiru diine ak mbiru àdduna dara du ci sax, waaye dara itam du ci jub. Moo tax xataadut nee na alxalamu nixmatun min Allahi azima, nee na xalima wala big lu mën a doon, nee na xéewali Yàlla la goo xam ne gu màgg la ci xeet wi, gu màgg la goo xamee ne réere nañ mbiram moom xalima gi bind. Moo tax mu ne law lal xalamu lam yaqum diin walam yaslu xaysun, mu ne kon diine du am, dund bi itam du mën a yéwén. Moo allama, moo xamal al insaana, yonent Yàlla Aadama ñi yonent Yàlla Idrissa, moo xamal xeetu doomu aadama maa loo xam ne lam yaalam, xamu ko woon. Kon nag mi ngi ñëw ci Abu Jahlin. Moo tax mu ne kallaa, dëgg ak jàjj, innal insaana, naka Abu Jahlin mii nga xam ne bi aaya ji wàccee di iqra bismi rabbika alladi xalaq, dafa taxaw daan ne ngeen ne Muhammad dañoo wàccee ci moom lan? Alquran. Dañoo wàccee ci moom julli, du ko fi jullee de. Ah, dañoo wàccee ci moom alquran, du ko fi jàngale. Ndeysaan, di gàllankoor lu ne mu dugg ca. Mu ne bu Muhammad dee julli na ngeen ma woo ma ñëw, danaa bu sëggee si jot danaa jogg ci baat bi ba dootu mën a siggeeti. Moo tax keroog ba Muhammad dee julli mu dem naan damay joggi ci baat bi, Yàlla wane wan ko loo xam ne ca kanam Muhammad ma ngay daw naan li ma gis mësuma koo gis. Booba nag Yàllaa ko garanté. Yàlla moom su la joxee garantel ci su la garanté nga ñoŋ. Yàlla na Yàlla garanté ñoo garanté moom bépp jullit. Daare Muhammad jooju nag Abu Jahlin gàllankooroon, Yàlla nee na ko kallaa, dëgg ak jàjj, innal insaana, naka Abu Jahlin mii la yatqaa, dëgg-dëgg moo bew, la yatqaa dafa bew ndax sa alalam jooju. Anraha wu ba mu ko gisee astaghna, muy ku doyloo, muy ku sakkoo doyloo la moom, mooy koo xamee ne daal alalam ji dafa na ci lay sukkandiku. Gis na boppam ci alal ji, loolu la bëgg a wax. Gis na boppam ci alal ji ci wàllu lekk, gis na boppam ci alal ji ci wàllu càngaay, gis na boppam ci alal ji ni man lii doy na ma, may sukkandiku ci kenn.
Yàlla nag inna ruj'a, wóor na ne delluwaay ba day ilaa rabbika, jëm na ca sa boroom, na nga xam loolu bu baax a baax. Arayta, moo ndax yéemu la, allati, waa ji nga xam ne yanaa, dafay tere abdan, ab jaam bu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, isaa salla, buy julli, di sujjoot, di rukkoo, di sàbbal Yàlla, di bàkk Yàlla. Arayta, solooma, in kaana, bu nekkee moom yonent bi alal huda, ci am njub, aw amara, muy digle bi taqwa, ci ragal Yàlla. Arayta, solooma, in kadaba, bu weddee moom Abu Jahlin mi, wata walla, mu dëddu. Xanaa xamu ne alam ya alam, ndax xamut ne bi anna Allaha, naka yara, naka Yàlla yaraa, mi ngi jàkkaarloo ak moom. Loolu la xamut, dafa xamul ne Yàlla nga koy gis. Mu ne kallaa, li mu jàpp amul de. La in lam yantahi, su fekkee daytalul, la nasfa an, danañu ko dir bi naasit, ci ay cëmbërga, ay karaw yu baat, karaw yoo xam ne dafa ñëw ba ci baat bi, ci jëbi moom ni jàpp di xëcc. Dafa ne naasiyatin, ci ay càmbarga, kaasibatin, mu boroomi nar, xaatiatin, di boroomu mooy Yàlla mu Abu Jahlin. Waaye léegi bu demee ba man nag, fal yadduxu, ne ko na woo naadiyahu, ab péncam ma. Sa naduhu, ñun Yàlla danañu woo azabaniya, malaayika yi garde sawara. Kallaa, li mu jàpp ne moo am amul de. Laa tutix u, bul ko topp yow Muhammad. Wasjud, na nga sujjootal sa boroom foo toll, waqtarib, ndax man di ko jege foo toll. Mbokk yi, kon mi ngi noonu, da ngeen bàyyi xel ci ne képp ku nekk ci yoonu Yàlla, boo ca saxee dëgg ca, Yàlla dana dimbali, Yàlla dana la aar. Ca su la Yàlla aaree nga aaru. Képp kuy jéem a noonoo, di jéem a gàllankoor, day sonn rek, ndax taal bu Yàlla taal la. Dañu wax ne loola nag mag ñi ne def ci mat rek moo gën nga di ko jéem a fay, ndax soo koy jéem a fay yow yaay fay, waaye moom du fay, dee gën a tàkk. Mu ne ko nag na nga sujjóot ndax nga jege Yàlla. Yonent bi dafa wax ne aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Nee na li jaam bi di gën a jege boroomam daal moom mooy bu sujjootee. Moo tax yéen di daan fa aksiru min ad-du'a, na ngeen di bari lu ngeen cay ñaan, na ngeen di bari lu ngeen cay ñaan bu ngeen sujjootee, na ngeen di bari lu ngeen cay ñaan bu ngeen sujjootee. Abu Jahlin mii bul ko topp, ndax du julli, du ànd ak kuy julli, du soññ kuy julli. Moom day bàyyi koog malaayika yi nga xam ne ñoom ñooy zabaniya, ñoom ñooy garde sawara, malaayika yoo xam ne xilaaz zidaad, malaayika yu tar lañ. Malaayika yooyu nga xam ne ñoom ñooy garde sawara jahannama la ñuy tuddee ñooñu, ñoom lañ koy tuddee. Bu ko defee kon mbokk yi, saar waa ngi noonu, di saar wu bari njariñ lool, waaye di saar wu bari ay thèmes yoo xam ne dana ko traité. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ah, Yàlla Yàlla dafa ñu dégg ak topp ak jariñu, waaye lépp lu ci rafet Yàlla la, lépp loo xamee ne lu ñaaw la ñu nii la ak sunu gàtt ak xam-xam. Wa axiru daxweehum an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.